Chers internautes, ñu leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Yéen seen émission li ci net bi, ni ñu koy faral di defee saa su ne. Du ma ci wéet nag tey moom du ma ci wéet benn yoon, ndax dama ciy ànd ak Balla, sama frère, sama xarit Balla. Ma bàyyi la nga nuyoo.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ñun waa Fekh TV. Xanaa ma namm leen rek, gëj leen a gëj a saafoonteeg yéen.
Yàgg na.
Maman, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Doo ci wéet benn yoon moom la ma la ko faral di waxee rek chaque fois, doo ci wéet benn yoon.
Mukk.
Ñu ngi nuyu mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi safoo duñ topp waa Fekh TV. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant.
Waaw Balla, nuyoo gi am na solo lool. Namoon nañ la nag, ndax gëj nañoo toog, toogaay bi moom namoon nañ ko lool. Ñu jàll ci information yi, li ci gën a fës bokk na ci Madiambal Diagne mi nga xamante ne ni journaliste la, ñu xam ko, nekk journaliste boo xamante ne nekk journaliste como, maanaam yàgg na fi, ñëpp xam nañ ko, ñëpp ràññee nañ ko. Moom nag dañoo seetlu na léegi ay chronique am, ay édito am, bindam nekkatul loo xamante ne nii Sénégalais dañ ciy gis seen bopp wala population bi dañ ciy gis seen bopp, ndax dañuy gis ne dañuy seetlu ne lépp lu mu bind rek day nekk en faveur gouvernement bi, maanaam da leen di jeter ay fleurs buy waxtaan wala lu mu lépp loo xamante ne rek activité la mu ciy yëngu, day nekk ci loo xamante ne nii gouvernement bi rek ñoo ciy gis seen bopp. Kaasatul ngir population bi, kaasatul ngir ñi nga xamante ne ñoo tàmmoon di lire ay bindam. Léegi yow loolu ma baal la, ma bëggoon xam yow tey nan nga gisee loolu.
D'accord, jërëjëf. Ci su ma déggee mooy, bon, Madiambal maanaam daal day ragal gannaaw état bi daal.
Waaw, mooy Ci waxin daal.
Ci ni ma ko déggee. Waaw, ci waxin.
Parce que ma eggali la sax nga gën a comprendre. Lu indi wax jooju noonu mooy que ne dañoo gis que ne semaine bi nii yëpp ci moom nañu nekk. Li ko waral mooy que ne dafa bind que ne manifestation bi fi amoon ci diggante Adji Sarr ak Sonko ba taxoon coow yëpp am. Moom daf ne dafa taxaw carrément bind ne Sonko moo ko indi, parce que Sonko manifestation bi xale yi fi nekkoon di xeex di taal nekkul ñoo xamante ne ni ci Dakar lañ dëkk. Maanaam nee na xale yi Sonko moo leen jëlee Casamance fay leen, ay rebelle la. Joolaay la jël indi fii nga xamante ne ni mooy Dakar, ñu nekk di xeex di troubler. Ndax nee na moom loolu am na ci ko leer, parce que ba manifestation jàllay garage yëpp fees, ndax xale yëpp dañ dem ñibbiwaat fi nga xamante ne ni mooy Casamance. Mu jël loolu teg ko ci ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Léegi yow loolu moo waral coow li.
Oh, Madiambal li mu wax dafa xaw a doy waar, dafa xaw a garaaw.
Sensible.
Parce que boo déggee dafa mel ni danaan Sonko dafa recruter ay mercenaires pour ñu ñëw def ce genre affaire demee noonu.
Troublé, indi yàqu-yàqu.
Bon, diggante boobu foofu moom la ma la waxoon rek. Diggante Adji Sarr Sonko du ma ca sori. Ndax daanaka pratiquement booy xool dëkk bi pendant weer a ngi nii.
Ci loolu lañ nekk.
Ci détail bu ndaw boobu nga xam ne tey jii ku yëgoon doo ci dugg, ku yëgoon doo ci wax, ku yëgoon doo ci song. Parce que ëpp na liñ ko doon doyee.
Ëpp na ko.
Dépassé na ko.
Ay du yem ci bopp borom.
Kon loolu dama koy jël dëxañ ko teg ko ne loolu moom man duma ci wax. Toujours rek sama position laay demee. Am naa sañ-sañ, am naa point de vue parce que sénégalais laa. Waaw, te wax dëgg Yàlla je suis apolitique. Man politique gu ma, ànduma kenn.
Am nga ci droit.
Waxtaanuma ci politique. Jëflantewuma ci politique. Politique gu ma, point barre. Mais Madiambal Diagne, bu fekkee ñun étant de jeune ba léegi ban juddoo ba léegi ñu ngi koy dégg, di ko gis muy génn ci ay sorties di wax di def nii. Pratiquement point yi sensible yu bari, comme état ci niñ ko xamee woon, moo ko daan laal, moo ca daan duut baaraam.
Développé na ko.
Moo ca daan def yoo xam ne bul comprendre. Que ni bu ñuy wax dañ naan yéenekaayu mbaj Madiambal bi.
Madiambal Diagne.
Da nga koy dégg ba léegi. Même les revues de presse bu ñuy wax dañ naan yéenekaayu Madiambal bi, comme nekkatul quelqu'un ku ndaw.
Déedéet.
Nekkatul koo xam ne ni bon yaakaar naa ni par hasard la.
Dëgg.
C'est un grand. Ak lu mu mënti demee. Comme ni ñu amee droit la amee droit. Am na droit, chroniqueur la, journaliste la.
Day bind
mën na analyser. Mais daf ci am loo xam ne nii wax ko far la. Tey dafa meloon ni rek diggante Adji Sarr Sonko rek ma dikkaat ci, ma ñëw rek ni la Sonko moo tooñ wala ma ñëw ni la Adji Sarr moo tooñ.
Te amoo ci lu la leer.
Damaa jël position. Te du yoon. Ñaari sénégalais la yoo xam ne loo waxul luy defar waroo yàq.
Waroo yàq.
Tey Madiambal bu taxawee ci position am naan Sonko dafa dem recruter ji ay mercenaires, di ko bind Ci journaliste boo xam ne yow ku ci nekk mi ngi lay suivre, mi ngi lay déglu, Ngay am point de vue di war a di développer, waroo jël position.
ay rebelle ak yooyu. Mi ngi lay bàyyi xel. Déedéet.
Ah, fii.
Nag boo jëlee position bi ko neex la Sénégalais yi di xalaatee. Bu ñu neexee ñu ne xëy na état bi da ko woo, bu ñu neexee ñu ne xëy na dañ koo jox xaalis, bu ñu neexee ñu ne xëy na dañ koo ger.
Ku nekk ak sa point de vue.
Ku nekk li ngay xalaatee. Mais loolu du waxam, parce que loolu dafa nekk benn affaire boo xam ni pour man, pour ñu suul ko, lu ñu waroon a banaliser la. Diggante boobu, mais Sonko di sénégalais, Adji Sarr di sénégalais. Comme man ni ma nekkee sénégalais, yow nga nekk ko sénégalaise. Adji Sarr sénégalaise la boo xam ne ni am na droit dem porter ji plainte sans autant dara dugg ci.
Dëgg la.
Sonko am na droit dem wuy ji sans autant dara dugg ci.
Dafa am ay droit.
Mais pourquoi li ci ëmb yëpp, li ci nekk yëpp, li ci wax yëpp, ba tey ñu ci bind naan ay dafa dem recruter ji ay mercenaires ñu ñëw di taal fii, di taal fee, di taal fee? Loo xam ne passé na. Yow kilifa nga. Ay kilifa dina dugg ci, ay ku ne dugg ci, lu ne lu ne ñu wax ci pour lépp sedd.
Pour lépp sedd, ngeen di yëkkatiwaat coow.
Mais lan mooy ay problème dina ay dafa recruter mercenaire? Du yoon.
Balla, Doguma la sax, mais man ci côté boobu noonu, juste que comme dama lay fekk si ci li nga wax rek, parce que ki nga xamante ne mooy Madiambal dafa nekk koo xamante ne nii même bu dul moom sax, journaliste rôle am dafa war a nekk loo xamante ne nii yow da nga war a informer population bi. Man dama jàpp ne sax yow intérêt population bi nga war di xool, pas ngay xool sa intérêt personnel wala ngay xool dafa neex keneen, parce que loolu la leen fi tegee pour informer population bi. Donc man juste man côté boobu kese laay waxee.
Waaw, d'accord, mooy li ma lay expliquer. Xam nga fii dañu toll ci benn jamono boo xam ne nii fii journaliste yi, ku ci nekk da ngay ut man kii ma neex, kii laa bëgg, kii laay topp.
Kii laay far. Donc ñu ngi teggi seen yoon.
Te loolu moo dul yoon. Ñoom ay journaliste lañ.
Diplômé.
Amuñu kenn ku ñu war a faral wala kenn ku ñu war a nan la dañ lay ragal sa ginnaaw. Xam nga lu ñu war a def? Lu soxal askan wi.
Intérêt population, seen intérêt.
Information bu leer nañ. Ñun loolu lañu soxla. Mais nekkuñu fii di xam état bi nangam, Sonko nangam, def nangam, def nangam. Léegi nag foofu laay waxee. Gis nga genre yi mënta jàll fii ñu nekk ci Sénégal, mënta ne.
Déedéet.
Parce que fi mu toll nii ñun Sénégalais yi dañu am benn position ak benn sañ-sañ bu ñuy doxee. Réglé wuñu kenn nag, newuñu kenn bul wax nag.
Déedéet.
Waaye lépp looy wax na leer.
Na leer.
Ndax fii loo fi wax, gars yi dina la indil vaar de.
VAR day ñëw.
Bul fàtte ni daaw waxoon nga. Madiambal, j'en suis sûr et certain que ni Ablaye Wade bi mu fi ne daan na xoos Ablaye Wade, di ko xoos ba Ablaye Wade di naaj.
Loolu leer na. Leer na ñëpp.
Kon tey bu fekkee Sonko dafa ñëw, opposition la ne di jot ak état, muy jël affaire Sonko naan ay nangam nangam bay indiwaat ay wax yoo xam ne bul comprendre. Ça veut dire que moom dafa wane position rek.
Donc mi ngi far.
Dafa wane position rek, te loolu moo dul yoon.
Ce qui n'est pas normal.
Léegi nag wane na ko, wanewu ko, ñun sénégalais yi moom doo ñu wan luñ neexul.
Déedéet.
Lu ñu bëgg a gis la ñuy gis, lu ñu bëgg a xool la ñuy xool. Moom loolu moom la concerné. Ay moroomam, ay journaliste comme moom, ñoo xam ni dañoo jàng comme moom, ñoo xam ne ay chroniqueur lañ, ñoo xam ne dañuy analyser comme moom, dinañ ko tontu.
Ñoom koy tontu nañ ko, ndax kenn ku nekk ci ñoom rek génn nga manifesté woo wax que ni carrément déjà comme li ma la wax rek, rôle bi nekkul loolu, ba pare teg ci que ne loolu waru woon nekk waxam, waru woon nekk waxam, parce que moom yamul kese nekk ci journal mais dafa nekk journaliste boo xamante ne nii il est reconnu, ñëpp ko xam, yàgg fii.
Waaw, mooy li ma la expliqué, mooy li ma la expliqué. Amal sa sañ-sañ toog ñu dëpp la caméra ngay wax lu la neex, mais bul xam lu lay tontu.
Luñ lay tontu.
C'est ça le problème. En tout cas pour ma tëj rek, dama lay wax rek ni la waaje ci boppam loolu du position am, loolu waru koo waxee, loolu waru koo doxee.
En grosso modo.
Leneen nag leneen la, moom moom la, moo xam en tant que Madiambal laay waxuma en tant que journaliste bi, en tant que Madiambal moom laay wax, moom en tant que Madiambal ni mu positionné du position.
Madiambal du position.
Point.
Point. Macha Allah, Ndayane Awa Balla, Madiambal bu yaakaar naa ni wax dëgg fa neex Yàlla, comme ni nga ko waxee rek, Sénégal yëpp ñaawlu nañ ko, juste que pour mu bañ a indi complication wala di indiwaat yeneen coow. Man dama gis ne que mu toog expliquer, leeral que ne moom farul fenn, même bu dee far na sax, fekk kenn ku nekk am nga droit far fa la neex, mais tamit booy toogee ci yenn position yi waroo koo feeñal. Ñu jàll ci beneen bi ci topp muy emploi des jeunes, mooy Sénégal émergent bi. Ku ne gis na ni instant yi xale yi ñu ngi def seen daal di def seen challenge, di tooñ, di kokkali que ne un Sénégalais un mbaam, ñoom noonu lañ ko tuddee.
Mbaa mi dina bari de.
Un Sénégalais un mbaam, noonu lañ ko tuddee. Ndax ki nga xamante ne mooy président Macky Sall, dañoo gis que ne dafa def benn projet pour nee na emploi des jeunes, pour xale yi am liggéey. Projet bi nag ñi ngi naan que ne du Macky moo teg projet bi, mais Ablaye Wade moo ko fi defoon, moo tegoon projet bi, mais antuwul woon. Ci loolu buñ sukkandikoo ci loolu, kon dañuy jàpp ne Macky dafa ñëw pour eggali projet boobu. Projet bi nag mooy que ne Ay mbaam nañu wàtte, maanaam ay aan, ay mbaam sëf, pour que ne jox dañ koy jox jeunes yi ñu koy dawal di def ramassage des ordures, maanaam di wër ci koñ yi di jël mbalit ak yooyu noonu. 24 aan moo wàcc, 24, maanaam 24 jeunes nañ koy jox. Léegi nag li métti xale yi mooy que ne en 2006 2007 dañoo gis que ne Ablaye Wade dafa ñëwoon wàcc 3000 taxis pour xale yi liggéey ci. Au moins loolu développement la ci réew, parce que mi ngi former xale yi ñu liggéey. Mais ñu ñëw ba 2021 ñu war a def innovation. Macky amul lu muy indil xale yi lu dul ay aan, maanaam ay mbaam sëf. Xale yi méttitu loolu bu baax. Léegi nag ñoom ñetti question yi nañuy laajte mooy que ne bu fekkente ne dañ ne un Sénégalais un mbaam, maanaam Sénégalais bu nekk da ngay am mbaam, ñaata xaalis nañ nar a yàq ci ay mbaam? Est-ce que dina ko jar? Beneen bi ci topp mooy que ne ndax Sénégal jarati na xale yi di jàng, parce que dañuy jàng am seen diplôme teg ko, duñu am liggéey, jéemuñ leen créer dara lu ñu liggéey. Troisième question bi mooy que ne mbaam yi, pourquoi mbaam? Lan moo tax ñu taamu ci mbaam? Ma bàyyi la yow nga développé ci, nga wax ci sa xalaat.
D'accord. Yow tey ci politique nga nekk de.
Waaw, tey dama leen sóor bu baax.
Man politique ma de. Non, man politique ma de.
Tey dama leen sóor bu baax.
En tout cas daal li ma la mën a xamal mooy ci sama xalaat, sama xel mu gàtt, man mu ñàkk fayda mii nga xam ne xaw ma dara di xalaat. Un Sénégalais un mbaam, loolu moom slogan la rek bu ñuy wax.
Slogan la, waaw.
Mu mënta ne Sénégalais yi ñaata personne lañ, ñaata mbaam lañ fi war a
Xale yi moom ñoo ngi koy kii. Macha Allah yii.
Ah, gis nga, maa ngi dégg nga naan benn projet bu fi Ablaye Wade tegoon na wala ce genre. Bon, gis nga moom, état continuité la. Macky Sall amoon na loo xam ne nii lu mu fi fekk loo xam ne nii ab ku bon Ablaye Wade am na lu mu fi fekkoon loo xam ne Abdou Diouf ko fi bàyyi woon.
Si.
Ablaye Wade bàyyi na fi loo xam ne Macky la, Macky bu demee keneen mooy ñëw.
Keneen mooy ñëw.
Loolu moom du fi mañ.
Déedéet.
Yaa ngi dégg, ñun xam nga lu ñu bëgg ak lu ñu gëm. Un président boo xam ne nii lépp loo ñu promettre boo ko mënul it à 100 %, ñu ni 80 yëpp def nga ko.
Def nga ko.
Ndax Yàlla rek moo mën. Ñun dañu soxla benn président boo xam ne nii lépp looy wax ak ñun na leer.
Na leer.
Waaye wax xëy ñaari fan ni waxeet.
Surtout.
Un Sénégalais un mbaam. Loolu peut-être ñoom ñoo koy wax, waaye loolu mënul nekk.
Mënul nekk.
Taxi yi fi Ablaye Wade indi woon. Liggéey la, d'accord, mais mbaam yàgg na ci dëkk bi de. Xam nga ñun sénégalais, xëy na tey lañ gis mbaam rek, mais mbaam yàgg na fi de.
Mais Ndayane, tey nañ gis mbaam, mais mbaam yàgg na ci loolu. Man pour man loolu du wax ci, mais au fait li métti jeunes yi, li métti xale yi mooy pourquoi mbaam? Parce que projet yi pour xale yi liggéey bëri na fi, mais pourquoi ñu tànn ci mbaam? Ba pare li gën a doy waar mooy que ne amul sax loo xamante ne nii lu nombre bu bëri la, 24 def ramassage des ordures. Man pour man jeunes yi ñi nga xamante ne dañoo jàng nekk ci réew mi, dëgg la tamit analphabète yi, na ma Yàlla baal, maa ngi jégul ci kàddu bi, am nañ ci droit, am nañ droit pour liggéey, mais ñooñu sax xanaa boo leen di utal, pourquoi pas nga utal leen cag-cag, utal leen ay moto ñu dawal, parce que xale yi fi mu nekk nii jeunes yi loolu leen jël. Mais pourquoi mu tànn ci mbaam pour que ne loolu moo war a nekk projet pour jeunes yi ñu liggéey?
D'accord, dégg naa la bu baax. Léegi nag rek may bàyyi ma développé.
Vas-y.
Nga may ma wax li ne ci man.
Dawalal.
Gis nga mbaam yi ñu indi naan la pour tonni mbalit, foofu laay waxee ak yow, dama la dafay yàgg. Mais du woon ay sénégalais. Ay guinéens nga daan gis, ay maliens ngay gis. Ñuy xëy chaque jour di ñëw di encaisser mbaam yi. Waaw, d'accord. Est-ce que tey ñoom bu ñu demee ba toog ni waa ñii lii, est-ce que ñi amuñu ci dara ba tax ñoom ñuy jël mbaam naan dañ koy forcer population bi? Yeexe nañ ko. Ma jox la benn exemple: tey guinéen bi bu daan ñëw di xëy di tonni di jël mbalit buntu kër gune, mu dugg ci benn koñ boo xam ne am na fa 50 maisons, chaque mois maison bu ne fay ko 1500, jëlal 50 nga calculer ko 1500, ñaata lay am ci xaalis? Te dina am plus de 100 kër. Kon kooku dina am xaalis weer wi. Kon kooku loolu kenn waxatu ko.
Waaw, ak fi réew mi toll.
Ak fi réew mi toll. Ñu ñëw proposé leen mbaam. 24 mbaam yi joxe nañ ko de. Jëluñu ko?
Si.
Jël nañ ko de.
Jël nañ ko.
Lu tax ñu jël ko?
Daal loolu du cas bi de.
Non, si, mooy cas bi. 24 mbaam yi indi nañ ko. Joxe nañ ko, jël nañ ko. Xam nga kañ la ma gënoon a neex? Ñu ni état bi joxe na 24 mbaam, delloo nañ leen ko.
Mais gars yi fi mu ne gars yi dañoo sonn daa ñàkk lañuy bañ.
ñu leen Voilà.
Amee boo gisul yaay
Parce que dañoo sonn, ñàkk la ñuy bañ, parce que loolu moo taxoon dañoo yàggoon a toog di xaar loo xam ne nii dañ leen koy defal. Tey jii, quoi qu'on puisse dire ak lu mënta demee, maire ba ca dëkk ba sax yaakaar naa ne war naa mën a jënd mbaam. Mbaam xam nga ni seeru fi seer boo xam ne nii Comme taxi oto bu ñuy jënd wala comme camion bu ñuy jënd. Mbaam mbaam la. Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Tey jii su fekkoon ñun sénégalais, man ci sama gëm-gëm, ci li ma gëm laa la wax. Awma tekkiwuma dara, awma dara, mais man damaa xaarul état, xaaruma kenn ku ma dimbali.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga li ma la wax? Parce que fi mu toll nii lépp loo ne boo ci góorgóorloo, Yàlla suñu borom dimbali la ci.
Dimbal la ci.
Tey mbaam yooyu ngay wax noonu, tey dañ koo jël, lan la? Dañ ko valoriser, peinture ko peinture bu rafet, def ko mbaam. Mbaam dong lay doon, mbaam ba ca mbaam mu daaw ak mbaamu ren a yam.
Moo yam.
Saret ba ñuy jël defar ko, bind ci liñ ci bind, décoré nangam, yàgg na fi. Mbaam yàgg naa toddi mbalit, ñu leen di fay. Ñooñu étranger yooyu nekkoon foofu, ay guinéen di am xaalis bu bari, ñu leen koy fay. Tey sénégalais boo ko proposé woon jamono jooju, mun la bu ñu yàpp, bu ñu fontoo.
Duñ ko def.
Kon tey 24 mbaam yi nga xam ne ñëw ñoo jël nañ ko joxe ko, waruñu ko woon a jël. Man kañ laa ci doon wax waruñ ci woon jël? Waxuma pour jàppale état, waxuma pour dara, mais dama ne sénégalais yi dafa am benn affaire bu ñu tàmm, mooy dañuy xeeb dara.
Sa point de vue.
Tey ma proposé la benn affaire. Ñi nga gis ñu nekk ci alentour yëpp di jaay ay fruits, ay banana, ñan lan?
Guinéen yi.
Ay guinéen la ñuy doon. Tey Macky bu innové woon ni quartier bu ne dinaa fa def 10 kiosque yoo xam ne ni ay fruits la ñuy jaay, su boobaa ñu ne un sénégalais un kiosque, te pourtant yàgg na fi. Fekk na guinéen yi dox nañ ci bu yàgg. Ñun ñooy xaar, ñun ñooy taxaw di góolu, ñun ñooy taxaw naan dañuy sóor, dañuy xaar, dañuy xaar, dañuy xaar état. D'accord, mën naa def te waaye mënta def lépp. Dañoo war a xool ñun suñu bopp, ñoo war a xoolaat ñun population bi, nan nañ war a gérer, nan nañ war a doxee. Léegi li ci des état bi àggale. Si comprendre nga li ma la wax? Mbaam yooyu noonu ñàkkul ni waxtaan nañ ci ñoom ban juba ci kàddu rek ñu indi leen ko. Yàbbu ji leen yàpp koo xam ne ni jékki-jékki indi benn 24 mbaam, fu ñu yóbbu mbaam yi, ban dëkk lañ ko yóbbu?
Non, dañuy sensibiliser, maanaam kenn ko genre kii lay doon liste, boo ci bëggee da ngay dem bind juste pour début. Après bu dee am na ñeneen ñu ci bëggaat, ñu gën a développer.
Est-ce que fa ñuy bind ak yooyu noonu mbaam ya des nañ fa? Bind nañ ko de, 24 ya jeex na de.
Ah, xam nga ne desul, yow tamit bàyyi sa caaxaan yi.
Mais moo tax ma ni la loolu yàgg na fi, mbaam yooyu dafay yàggoon. Li ma lay wax nii dafa yàgg, dama ko yàgg gis ay pël Fuuta, ay kii di dawal ay saret, di dem di tonni mbalit, di dem. Chaque mois ñu collecté li leen di fay, même bu dee 1000 francs par weer sax ñu dem, nga am ci 100 kër,
Dëgg la.
am nga ci xaalis, loolu salaire la. Yaa ngi dégg? Nga gis koo xam ne day jël saret ñëw toog di tonni ay neefere, di dem di yóbbu ci tool yi di ko jaay. Yàgg na fi. Kon état bu demee ba xool ni lii xaaral ma proposé leen ko, c'est parce que am na lu ñu ci gis. Si nga état xam na lu xew, état ñoom ñëpp ñoom xam nañ li xew ci biti.
Ci biti.
Ni ñu toogee nii xam nañ li xew. C'est ça le problème. Pourquoi pas néewuñu ñu yokk mbay mi? Pourquoi pas néewuñu ñu jël jeunes yi jéem a fexe nu ñu xool leneen? Xooluñu waaw.
Surtout jeunes yi nga xamante ne jàng nañ te amuñu liggéey, ñu ngi chômer tamit, ñu gestu leen tamit, parce que tamit ci la bokk.
Xam nga côté boobu moom am na mag mu baax bi daan na ko wax naan ma sens a gën licence. Loolu wax boobu yàgg na fi de, sens moo gën licence.
Moo gën licence.
Nga am ci sens a gën.
Maanaam jàng taxul nga tekki.
Waaw, léegi loolu sunu borom la. Gis nga ku jàng ba yori këyit, place bii ma toog tey am na keneen ku fi waroon a toog koo xam ne moo ma ëppi diplôme fop.
Foofu nga Yàlla.
La muy développé kenn du ko maara day daali, te pourtant doo ko gis, Yàlla la, sunu borom la.
Dëgg la.
Mais d'accord, xam nga lan moo am ba des. Nañ ko wax te dee mooy jug leen ngeen yëngatu, la leen cay fekk fekk leen ca.
Ndimbal la ciy fekk loxoy boroom.
Jeex na.
Macha Allah.
Lii mooy situation bi.
Jeex na.
Mais mbaam yi bu fi amul woon kenn du leen ko forcer, te bu ñu tëb rek it mbaam de, dañoo gisoon ay mbaam moo tax ñu indi leen ay mbaam.
Am na solo.
Ku bëgg jël, ku bëggul bàyyi.
Ah, noonu ko gisee daal.
Man protégé wu ma état, protégé wu ma dara, waaye man li ma leen di wax mooy damay wax rek côté bii état gisoon nay mbaam, population bi daan nan bañ mbaam, tey nangu nan mbaam.
Kon boog ay ca kon boog mbaam yi, mbaam yaa ngi noonu.
C'est ça le problème.
Ñun juste que dañuy dolli rek que ni lépp loo xamante ne nii soxal na nit ñi, état xam na ko, donc mu dimbale xale, dimbale jeunes yi, gëstu leen ginnaaw, parce que tamit chômage métti na trop. Liggéey, jàng ba am say diplôme te amoo liggéey dafa métti. Ndaayaan bu ñu jógee ci loolu, dañuy jàll ci nga xamante ne mooy Ndeye Fatou Ndiaye, nekk jeune sénégalaise, nekk GP, di yëngu ci wàllu métier boobu, nekk Maroc di ñibbisi, ñu jox ko ay yóbbante. Ci yóbbante nag kenn koo xamante ne nii moom tamit sénégalais la comme moom, ñoo bokk ñoom ñaar réew, mu tudd Masuxa Meng, daal di koy jox ay dàll pour yóbbante. Dàll yi nag ba mu ko joxee, daf cee def li nga xamante ne mooy drogue. Xale bi ba mu ñëwee ba aéroport, ñu jàpp ko, vérifier ay matériel, vérifier ay bagages am, gis ci drogue bi.
Ba loolu amee nag ñu jàpp ko tëj. Mënuñu gis ki nga xamante ne mooy ku góor ki, moom nañ jàpp yóbbu ko ci commissariat bi. Def na fa plus de 5 jours, 6 jours, ba procureur décidé que ne nañ ko tëj 2 ans. Démb keroog ci jeudi bi, ki nga xamante ne mooy Masuxa da dem rëcc pour génn frontière bi, ci nañ ko jàppee. Bañ ko jàppee nag téye nañ ko, mais jàpp bi terewul ki nga xamante ne mooy Ndeye Fatou Ndiaye moom procureur dafa décidé nañ ko tëj 2 ans. Autorité sénégalais yi ñu ngi ci nekk di ñaan njekk pour que mu bañ a tëdd li nga xamante ne mooy 2 ans yi. Ma bàyyi la nga développé ci.
Bon, Yàlla na ko Yàlla dimbali rek. Yàlla na ko Yàlla jàppale, kenn yéenewu ko loolu, mais je crois que ni tey bu fekkee da nga opté benn liggéey, samay wax du neex. Que ni man li may toog di wax nii, war naa ci gëstu pour mën a xam li may wax lan la.
Dëgg la.
Li ngay dox di ko liggéey, war nga gëstu ba xam li ngay liggéey. Waa ji yóbbantewu ko de. Non, Masuxa yóbbantewul woon Ndeye Fatou Ndiaye. Juste daa bëggoon a transporter ay bagages.
Ay bagages am.
Léegi nag pour nga transporter ay bagages, je le dis, dama koy wax te dinaa ko waxaat. Sama oto bii bu may dem di dawal di dem nga may yóbbante mbuus mi ngi may jox, dama koy tekki xool ko.
Xool ko. GP yi sax ñoom noonu lañ leen def.
Sama yoon newu ci.
Noonu lañ faral di def, dañuy ubbi xool, mais daa dàll bi est-ce que di nga mën a tamit, parce que doo xam fu ñu koy dugal ci dàll bi tamit.
Non, déglu ma, xam nga métier GP du tey lañ xëy rek dégg ko quoi. Léegi sénégalais yi sax daanaka mi ngi bëgg a bari.
Waaw si.
Te yàgg nañu am ay problème yooyu. Problème yooyu ñu yàgg am moo war a tax nga mën a yeewu, moo war a tax nga mën a xalaat. Tey procureur bi bu tëjee Ndeye Fatou Ndiaye, tëj ko juste pour j'en suis sûr et certain que ni xam na ni elle est innocente.
Si, mais juste que pour dañ koy yar.
Mais juste Da koy yar.
Pour beneen yoon.
Juste da koy wax ne boo ko pour beneen yoon lii ngay def nii da nga ci war a am farlu, da nga ci war a am sévère, bul ñàkkal fayda sa liggéey.
Sa liggéey.
Parce que liggéey bu sensible nga am.
Effectivement.
Kee moom waxuma ko. Kee waxuma ko. Parce que góor nga doon ponkalum góor di sacrifier jigéen rek dafa doy waar.
Jigéen franchement.
Surtout koo xam ne dafa opté pour dem di liggéey.
22 ans kese la am.
Dafa metti.
Dafa métti.
Nga sonal ko, sonal famem. Xamoo lu mu daan jariñ famem, xamoo lu mu daan def. Bon, yow moom waxuma la.
Waxuñ say wax kay.
Waxuma la. Yow moo tax Yàlla nit na ko. Jàpp nañ ko.
Si.
Mais teewul ba léegi Ndeye Fatou Ndiaye affaire justice la. Te bu doon sunu Sénégal gii mën nañ ko régler. Mais à l'étranger.
Ñaan nañ mën.
Surtout Maroc.
Dafa xaw a doy waar.
Dafa xaw a doy waar. Ah, que ni nanu ñaan Yàlla suñu borom Yàlla dimbali ko rek.
Amiin yaa rabbi.
Ñu fexe tamit bu fekkee autorités yi seen loxo yi mën na dem ba àgg foofu ba lijjanti ko, ñu Yàlla def ñu génn ko mu dellu seen i mbokk. Mais doomu aadama ci lépp loo nekk, ci lépp loo nekk di yëngatu, da nga ci war a am ak seetlu. Vigilant total. Réew mi ci biteeg ci biteeg ci yam toj na. Nit ñi nu ñu amee koppar ak nu mu ko mënti amee nañ koy doxee.
Dina rafet ak du rafet.
Seen yoon nekku ci. Sacrifier la wala rey la wala nekk ci leneen ak naan ci ndox mi leen yemale. Te du ko jar. Ndeye Fatou nag sœur la, kenn yéenewu ko ko, waaye wax dëgg Yàlla xëy na bu ëllëgee dina ci vigilant, dina ci nekk.
Bu ëllëgee.
Yàlla na ko Yàlla génn ci li mu nekk.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla baax na.
Mooy la comme ni nga ko waxee rek, même bu dul Ndeye Fatou sax, yeneen GP daf leen di yee bu beneen yoonatee ñu xam bu baax seen marchandise yi lan moo ciy nekk, ñu vigilante daal wala ñu vigilant tamit, parce que mooy loolu métier bi moo nekk métier boo xamante ne risque la, te aéroport bi moom foo jaar gars yi mooy loolu dañ lay taxawal xool li nga yor. Balla, bu ñu jógee ci la ñuy dem ci suñu njeexital émission, mooy ki nga xamante ne ni ministre de l'économie et de la pêche dafa demoon fi nga xamante ne mooy Gambie, dem pour joxe fa njaalam. Kon semaine passée gis nañ la fa xewoon, muy sénégalais bi nga xamante ne dafa rey gambien bi, rey ko ci lu mën nañu lu ñàkk fayda, ndax dafa demoon fi nga xamante ne nii mooy kër patron bi, maanaam di sàcc benn tubaab. Gambien bi gis ko, dàq ji ko, mu jël li nga xamante ne mooy paaka rey ko subitement, dafa dee ci saase, jotul sax yeggu hôpital. Bi loolu amee Gambie métti woon trop nag, parce que sénégalais yi fa nekk amatuñu woon jàmm, Gambien yi sonaloon lañ leen, di leen dóor, mënatuñoo liggéey, mënatuñoo def dara. Léegi nag ministre bi Alioune Ndoye moom demoon na Gambie, dem joxe fa njaalam, mastawu victime yi fa nekk, yëkkati valeur 20 millions daal di fay bàyyi. Gisanteeg autorités yi tamit, toog waxtaan ak ñoom, ba léegi mën nañ ne am nañ terrain d'entente, maanaam sénégalais yi fa nekk mën nañoo continuer seen activité, seen i liggéey te du ci am benn problème. Ma bàyyi la nga développé ci rek.
20 millions de xanaa mën naa jënd 50 mbaam de wala 60.
Ndaa moo ba mbaayam.
Ah.
Ngir Yàlla.
20 millions de mën naa jënd 50 mbaam.
Bàyyi baa bi.
Bon, juste foofu dama lay wax rek ni la ministre bi demul pour jàll de. Non, jàll yóbbu ko de. Dafa dem pour xëpp ci ndox mu sedd.
Ndox mu sedd, rafetal.
Parce que yaa ngi fàttaliku événement naar yi.
Événement naar yi, waaw, métti woon na de.
Est-ce que boobu fàttaliku nga ko boobu daa mel ni kii woo de.
Boobu kii naa, mais ma Mënuma ci woon xalaat daal lu bëri.
Amoo ci dara dara, amoo ci woon lu bari quoi.
Aw ma ci woon lu bëri.
Waaw, boobu dafa amoo ci woon xalaat bari. Loolu la ñuy bañ mu del si waat.
Dëgg.
Événement Gambie ngay dégg te musiba naaru laay la.
Musiba la.
Parce que gis nga événement naar yooyu ci lu ñàkk fayda la commencé.
Commencé.
Ba ñu ne rey nañ benn naar ba sénégalais yi mer. Tey maman, waxoon naa la ko ci benn émission fan yee passé, Kër Massar, benn sàcc bu duggoon ci benn kër.
Waaw.
Di sàcc, gis benn xale, bañ xale bi kii ko, mu taal ko, mu taal xale bi.
Di sàcc rey ko. Daa di koy taal. Waxtaanee nañ ko fi.
Waaye yow sàcc lu ci yoonu rey?
Moo ma jaaxal.
Yow da ngaa sàcc. Yow gis nañ ne yow doo daw, yow mënoo daw, mënoo rëcc ngir Yàlla. Xanaa pen ba ngay tëdd ci sàcc sax moo gën a oyof crime rey. Xanaa yow bu dee da ngay xalaat ni nga ne kii xaaral ma daw ba ko fi wala boog ma la. Mais lan mooy ndeyu ngay sàcc ñu lay dàq di jàpp nga rey nit?
Nga rey nit.
Mais da nga koy def Sénégal gii nii ñu ne jël la tëj ko de. Mais mani la ay Gambie, ay Mauritanie, sous raison bii koo fi rey buñ la jàppee dañ lay rey.
Dañ lay rey.
Parce que loolu moo yoon.
Gambien yi dañ ñoom loolu lañ bëggoon sax de.
Xoolal tey li mu naroon a indi dëkk bi, mu naroon a indi problème sénégalais yi nga xam ne yow na ma ne am na ñoo xam ne xamatuñu sax li xaw Sénégal. Seen bien yëpp mi ngi Gambie.
Franchement.
Xëy di liggéey suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, seen famille yëpp nekk fa. Nga bëgg leen a indil ci benn lu ñàkk fayda.
Billaay liggéeyatuñ ñu leen di dóor.
Yow xëy xooxuloo, da ngaa dem di sàcc, ñu jàpp la nga rey waay.
Ñu jàpp nga rey waaj.
Mais fuñ jëm, fan lañ jëm?
Kenn xamul.
Parce que yooyu dañ ko doon def fii di ko évaluer, di ko bàyyi muy dem, ñuy bàyyi muy jàll. Sàcc na, rey na nit, jël nañ ko, tëj nañ ko. Mais du fépp nga koy defee.
Déedéet.
Ministre bi moo yey dem defi loolu. Ànd naa ci ak moom parce que geste bu rafet la, ndax dina indi ci diggante bi sax au moins que jàmm am.
Geste bu rafet la. Jàmm.
Lépp rataxaat. Xoolal foofu la fa commencé woon am. Di taal ay usine, di taal ay këru sénégalais. Pour lan? Ci benn doomu aadama boo xam ne xamuñu foo jógee, xamuñu noo mel, xamuñu looy def, nga ñëw rey fa nit, indil ñu problème boo xam ne bul comprendre.
Yàq dëkk bi yëpp.
Yàq dëkk bi. Mais dafa metti, dafa metti.
Dafa metti. Kenn mënu koo faral moom, wax dëgg fa neex Yàlla.
Jeex na. État bi nag mooy li ma la wax rek, lu mu bëgg a teg tànkam wala lu mu bëgg a seddal dana sedd guy.
Dina seddu guy.
Ah, ñu ñaan ko rek comme mbaa mi gën a gaaw rek, mbaa mi gën a gaaw rek.
Xam naa ne mbaa mi neex na la, xanaa danga cee bëgg ndaayam.
Abdou.
Sénégal ak Gambie wax dëgg fa neexee la ay xaju fii parce que dafa jégalantoo goo xamante bañ ne ba Sénégal bi la ñuy wax. Donc kon dañuy ñaan rek Yàlla sotti ci ndox mu sedd, ñëpp delluwaat seen activité, lépp nekkaat aux normes. Ndaay, ñu ngi seen njeexital émission, dama lay bàyyi rek nga tàggatoo.
Waaw, xanaa di gërëm, di sant, di wax ni sama tur bi yàq ngeen ko, kenn mënatu la wax Balla, ñëpp Ndaayaan nañuy wax léegi, Ndaayaan Awa Balla, Ndaayaan Awa Balla.
Ndaayaan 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 moo dàq Ndaay aw balla.
Waaw, Yàlla baax na. En tout cas, de toute façon damay am contentement di jàkkaarloog yow ci suñu émission li ci net bi, puisque ñu wax sénégalais yi rek, bu fekkee tey am na loo xam ne nii dégg ngeen ko ci, mu naqari ngeen, mu naqari leen, ñu ngi koy jéggalu, ngeen xam ni sunu ñàkk matadi la ak sunu ñàkk xam-xam la. Bu fekkee tamit am na loo xam ne dégg ngeen koy mu neex leen, ngeen xam ni mënuñu, dañuy jéem rek, ngeen gën ñu encouragé, ñu mën a xool di leen indil information, di leen ko tegal fii ci Fekh TV pour ngeen mën a di déglu.
Dañuy jéem rek.
Jërë ngeen jëf, à la prochaine, ñu xaaraat ñu ci beneen numéro.
Comme ni nga ko waxee rek, saa su ne nii lay demee, chaque semaine dañu ñëw toog génne leen débat yi nga xamante ne moo nekk ci net bi, ñu waxtaanee ko. Njëriñ kese nañ ci bëgg, bëgguñ ci leen loo xamante ne day ñaaw wala day yàq. Di leen jox dig beneen yoon seen émission li ci net bi fii ci Fekh TV.